Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci sujet bu mujj bi, muy Serigne Saliou Gueye daal dafa mel ni ku am jaaxle ak njàqare ci justice bi ni muy doxee, ba jàpp ni daal ndax kon du ñu gis ni daal moo nar a nekk moyen faible bu projet bi, ndax gis na ginnaaw bi nga xam ne ci la ñu libéré ki nga xam ne moom mooy Ardo Gningue, ginnaaw bi mu saaga premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Abbas Fall, dañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Am ñeneen ñaar ñoo xam ne téye nañ leen ci waxtu yi, tëj leen 3 weeri kaso ndax ay nit yu ñu saaga. Ñu déglu dellu si waat.
Combien de gens ñoo fi saaga Ousmane Sonko? Tey gis nga ku nekk biir prison, ñu ne kii Ousmane Sonko la saaga, mu ngi biir prison. Déedéet, ñëpp ay relax la ñu am. Bi ci gën a scandaleux mooy bi nga xam ne moo am tey, Ardo Gningue qui a insulté le premier ministre, saaga ko laa wax, saaga nag laa wax, saaga vraiment, na ma nit ñi bal ci kàddu gi. Ñu tey ñu ne parole contraire, je ne sais pas, aux bonnes mœurs, loolu la ñu wax. Ñu ne léegi condamné nañ ko, mais à 2 ans avec sursis. Au même moment yi am na benn scandale bu am fii temps yi, Zal, ku ñu naan Zal Mbaye ak Nogay Dieng, ñu ne ko Nogay Kara, mais 3 mois ferme lañ jël. Xam nga ñoom dañu wax ne li leen toppee woon mooy collecte de données illicites ak ñu ne xaw ma propos contraire aux bonnes mœurs. Zal bi mu ñëwee ci tribunal bi, dañ ne ko collecte de données illicites, relaxé na leen ci, mooy boobu kenn toppewu la ko. Mais par propos contraire aux bonnes mœurs, moom jàpp nañ ko ci. Moom donc ci lañ ko tëjee 3 mois. Léegi au même moment, Ardo Gningue qui insulte le premier ministre bénéficie d'un sursis, ñu relaxé ko, ñu bàyyi ko mu dem, alors que li ñu jàppee Zal Mbaye 3 mois, moom lañ ko bàyyee. Te bii moo gën a grave parce que Ousmane Sonko, c'est le chef d'une institution, c'est le premier ministre du Sénégal. Léegi ça signifie que tey même les personnes ordinaires, man sama classe yi, ñun la ñu gën a respecté que premier ministre. Waaye léegi lii ban modèle de justice la? Man gis nga, je respecte très bien la justice, mais quand tu vois que ne pour un même problème, tu vois que quand même il y a des traitements différenciés, ça pose un problème. Et loolu, je lance un appel à la justice: protéger nos institutions. Tey bu fekkoon ne kenn moo fa nekkoon premier ministre, j'aurais dit la même chose, la même chose: protéger nos institutions. Gis nga équilibrisme bii yenn magistrats yi di bëgg a def, nañ ko bàyyi. Man seen liggéey du ma leen ko jàngal de, et je ne commande pas les décisions de justice.
Mi ngi noonu Assane, ginnaaw démb ba biñ ko libéré moom ngóor si, bàyyi nañ ko mu ñibbi daal. Am na ñu bari ñoo xam ne nag kaas nañ ci réseaux sociaux yi, am nañu leen naqari, am nañu leen metti, waaye daal la ca kii moom Sëñ Saliou Gueye def mel ni ku jàpp ni daal justice bi daal am na lu mu nar a indi ci projet bi su fekkee nii la nar a doxee.
Waaye am na solo soxi bu Sëñ Saliou, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal jàmm, di rafetlu taxawaayam si penc mi. Lii mu gis si ñaari kii yi mu comparé nag, dañoo wute, ndax ñaar ña ñu téye ba tëj leen 3 weer su ma juumut, gis nañu leen ci penc mi, gis nañ leen ci internet bi, gis nañ leen ñuy dagg ay saaga, saaga yu ñaaw te ñu ci mucc bariwul. Gis nañ leen it ñuy fo maam ci biir internet bi di làmbante ay awraag lu ne ci penc mi.
Waaw.
Ak it di doxal doxalin woo xamante ni jàpp nañ ni penc mi soxlawu ko. Ñoom it ñu ko doon def ba jàpp ne lu dagan la.
Ndax it wax dëgg Yàlla seen doxalin la, te it nangul nañ leen ko, ndax si pénc mi nañ koy def te yoon terewu ko. Mais bi leen yoon jàppee, xamal ne lii ngeen di def yoon da koy tere. Bu ko defee man ma xamee ci keneen xamee ci. Xamee ni lii kat yoon day tere nga def ko. Kooku nag buñ ko jàppee justice ñu xool ba xam ne kat lii yoon war naa see teg ñu daan leen, dañ leen di daan. Bu fekkee Ardo nag, Ardo ñi ngi saagawul. Dafa dendale.
Dafa dendale. Ah, te dendale du saaga.
Waaw. Mais nag kilifa kenn waru koo dendale aw saaga.
Dëgg la.
Kilifa ku dul kilifa sax kenn waru koo dendale saaga, waxuntuma laa kuy kilifa. Léegi nag ki nga xamante ni da nga koo dendale aw saaga ba pare nga daal di ñëw jàkkaarloog siis bi, mu ne la kat da ngaa saaga kii, nga taxaw ni ko saagawuma ko. Kii sama kilifa la, duma ko saaga.
Lii laa bëgg, lii laa bëggoon a wax.
say Responsabilité ni lii laa si jublu. Su boobaa siis bi warul laa mën a àttee lim àttee ñee saaga nga dégg. Même kii ay buñ liiroon texte bi sax mën nañ ko see bañ a topp ndax daa dendale. Mais ñim ko dendale nag la ko wër te dendale, ndax ñooñu ay kilifa lañ si réew mi. Waaye nag Ardo liñ ko def, man jàpp naa ni moo gën a metti. Ñu daanoon ko un mois mu génn dem yoonam wala 2 mois. Waaw.
Nu mu gën a méttee?
Ñun la 2 at lañ la të avec sursis, 2 at. 2 ati Yàlla.
Avec sursis.
Bu waxatee lu mu wurta wax si plateau bi dañ koy jëli tëj, buñ ko arrêté rek dañ koy tëj 2 at. 2 at lay tëdd ba 2 at yi jeex ñu doog koo ñu doog a.
Loolu mooy sursis.
Waaw.
Sursis artu la di Assane.
Non, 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 non. Fi mu nekk nii bu defee lu mu war a def dañ koy tëj 2 at, 2 at lay tëj tëdd ba mu jeex takk, ñu doog ko woo ni ko waaw li tax li nga doon doog a lijjanti li mu wax ci plateau bi.
Ñu doog laa àtte.
Waaw, doog non doog dañ lay doog a wax li nga wax ci plateau bi, xool ba xam.
Waaw, maanaam daal da ngay dem toog ñaari xaar, dem 2 at dem toog xaar.
Waaw.
Ñu doog a jubli ci yow.
Waaw, 2 at yi jeexee ñun la nag source ya jeex na, 2 at yañ la daanoon. Léegi lii nga def nii ci plateau bi lu tax nga def ko laaj la, bu fekkee garaawut ñun la demal ñibbi. Bu dee garaaw na ñu doog laa daan tëjaat la.
2 at yàgg na de.
Waaw, dafa bari. 2 at yi wërta def texte bu mu wërta def, wërta toog ci plateau wax lu mu wërta wax, wërta xeex, wërta xuloo, même jabaram sax wërta weranteeg moom.
Loolu moom yaa ko ci dolli.
Waaw, bu laalanteeg jabaram, bu xeex ak jabaram mën na am problème.
Loolu moom yaa ko ci dolli.
Non, duy caaxaan.
Non, loolu yaa ko ci dolli. Loolu moom say mbir.
Xam na ko de.
Jabaram sax wërta
wërta xeex ak jabaram. Wërta xeex ak kenn. Na nekk naan dañ ne ko demal nga toog nga yaru. Ku la tooñ dawal ñëw wax si ko ni diw tooñ na ma. Ku la saaga dawal, bul fayu saaga, bul xeex, bul xuloo, bul dugg sa yoon nekkul, bul werante, bul def dara. Dañ la daal daanaka yaa ngi si kaso. Kon nag loolu bu metti kenn.
Oui.
Joxe hélas.
D'accord. Ndiogu.
Waaw.
Gis-gisu sëñ Saliou bi de dafa mel ni koo xam ne daa wuutewul ak li nga gis ci réseaux sociaux yi. Am na ñu bari ñu xam ne am na leen naqari ci affaire ni muy demee. Bañ jàpp ne xëy na am na sax ñu naan projet bi li ko nar a yàqal justice bi la war a doon, te pourtant justice bi dem nañ fële ca Diamniadio ba defoon ay réforme ci mbir yi. Ni daal nii muy doxee baax na. Ndax gis-gisu gaay ak sa gis-gis benn la?
Waa, xam nga sëñ Saliou ni mu gisee, bon, mën naa ko comprendre parce que par exemple da ngay gis nit ñoo xamante ne bi yaree di ko gu mat sëkk la ñuy wane jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Defe nañ ni kilifa yi lañ koy def, mais seen bopp lañ koy def. Te da ngay gis nit ñoo xam ni ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Loolu nag day naqari sa xol.
Waaw.
Day metti ba pareen saay sax justice mën na def jéego bu am solo, mais doo ko gis. Li tax doo ko gis mooy li ci pénc mi bari, nga gis nit ñu bari di doxalee nen ni. Jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li naqari sëñ Saliou. C'est normal parce que nit ñu bari am nañ cofeel bu baax ci kii bi, waaye bu ñu bëggee natt justice bi, nattee ko ak li fi Macky Sall doon def, loolu dookutoon justice, loolu baaxut. Li Macky Sall doon def, ñaanuñu Yàlla nguur gi yegg ci loolu. Te am na ñoo xam ne tey bu ñu leen waxoon ne leen nañ indiwaat ku mel ni Antoine wala ku mel ni Ismaïla Madior Fall muy doxalee noonu, dañ naan d'accord nañ. Kon day mel ni contre ñu woon ñooñu seen doxalin. Mais dañoo féete wutoon ak ñoom. Loolu nekkutoon yoon. Loolu du yoon. Comprendre ko? Li nga xamante ne bi mooy lii ñu daan, lii daan la. Lii ñu def Ardo mooy li gën a metti, maanaam kii xel mi lañ tëj.
Xel mi.
Waaw, léegi moom day xalaat lu mu war a wax ak lu mu waratul a wax. Nekkatul ci liberté. Moo la gën a nekk ci fitna fi mu toll nii. Ñu ne ko woon tëj nañ la 3 mois, Génnal dem sa yoon. Mu delluwaat di waxaat ay waxam. Moom lay gën a, mais fi mu toll nii saa yuy wax mi ngi naan lan laa war a wax ak lu ma war a tax fii ak 2 at.
Ndax
Maanaam ci xel mi lañ ci xam nga parensaay il faut ñu xoolaat wàllum tëj. Gis nga sànq rek nag Modou ñu ngi ciy waxtaan. Ñu ngi ciy wax ci suuf. Te c'est vrai loolu yooyu dafa am boo demee Amérique loolu am na fa.
Mooy.
Tey jii Zal Mbay mii ñu jàpp tëj. Ak kii mii ñu jàpp tëj. Bu ñu leen jëloon sanctionné leen ne leen léegi boole nañ leen ak kii yéen ay bale tel kii ba tel kii yéen a koy bale ca Pikine.
Travaux d'intérêt général.
Waaye interdit nañ la ngeen dem ci place ba ngeen doon waxee fii ak nangami weer du ngeen fa dugg.
Ah waaw.
Mais saa yu ngeen xëyee na ngeen bale ji. Ñuy xëy di bale ji, nit ñi di leen gis ñuy xëy di bale ji.
Nga xam dootoo liggéey sa place.
Du ba dootuñu liggéey ci place, mais saa yu xëyee dinañ liggéeyal askan bi. Ñu ne leen dem leen di yóbbu kii yeeg di bale.
Mooy travaux d'intérêt général.
Bu boobaa dinañ amal njariñ.
Ndax gars yi di liggéey di wàcc moom mënuñu ko.
Danañ amal njariñ réew mi.
Waaw.
Moo gën ñu dem tëdd fële pendant 3 mois.
Waaw.
Mais lii da nga leen koy ñuy jariñ réew mi.
Réew mi yor la añ ak reer.
Ah.
Wallaay dëgg la.
Am na yoo xamante ni bi.
Waaw, boo xalaatee de moom da ngay liggéey te doo fayee.
Nañ Bu la leeree ni kii wax nañ ko sax boodu yoo xam ne imagine tey ñaari wujj yu xeexoon ba xuloo, ah, ñu jël leen ne leen yéen ñii kat ginnaaw da ngeen a xeex ba xuloo, léegi yéenay bale koñ bi. Sanctionné leen ñuy bale koñ bi seen koñ ba. Ñoom lañ sax koñ ba ñu koy bale.
Bu ngeen ko deful.
Buñ ko defut, buñ ko defut.
Ba pare du ngeen aaye.
Bu boobaa.
Du ngeen aaye fii ak seen ven jeexu.
Bu waa jëkkër ya ngay sanctionné nga naan du ngeen aaye. Yow jëkkër ja nga bëgg a tëj. Bu waa jëkkër ja yow dama lu ci sama yoon.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Imagine lool. Xam nga dafa am yoo xamante ni bi tey mën nañu ko kii quoi. D'accord, xam naa ni bon, wax dëgg fa Yàlla ñëpp séntu woon nañ jàpp waa ji tëj ko. Parce que li mu wax, li mu bind, ñëpp séntu woon nañ loolu. Xam naa sëñ Saliou foofu la waxee parce que xolam, parce que day naqari ci xol.
Oui.
Mais parfois tamit il faut nga xam ni yoon tamit am na yu bari yoo xam ne dina ci tenir compte. Parce que tey am na noo xamante ni bu ko doxalee léegi tey nit ñi daal ne ah ñii kat ak li fi nekkoon wuute wuñu. Te bu boobaa day mel ni lañ defe woon jam ñaajo amul njariñ. Comprendre nga? Donc xam naa ni fi mu toll nii tey nii nit ñi di wax justice, justice, c'est sûr que ni ministre de la justice am na lu ko naqari. Waaye tamit gëm naa ni defar rek moom la jublu ci li muy def. Te it gëm naa ni ñi nga xamante ni bi teg nañ ko fa lu mel nii lañ doon wër. Parce que dañoo dem wëri ko. Daal di dem koo xam ni dañu ko interroger ci démbam, ñu ne ah nit la kat koo xam ni nii la doxalee. Nii lay doxalee, nii lay doxalee, kenn mënu koo def loo xamante ni kii am na ay principe. Ñu dem tànni ko am principe jox ko yëf yi. Comprendre nga? Mu am noo xamante ni bi ñi ngi koy doxalee, peut-être que ni li nit ñi bëggoon dañuy gis ni bu doon Macky Sall, bu doon Macky, bu doon Macky nii lay def. Léegi nag mais bu ñu doxalee noonu day mel ni du woon loolu lañ doon xeex.
Macha Allah.
Donc jàpp naa ni waa ji tëj biñ ko tëj dana da nga xam ni tëj nañ ko.
Tëj nañ ko.
Waaw, parce que mi ngi ci sursis fii ak 2 ans. Donc loolu lu garaaw la.
Macha Allah.